Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali, ñu sant leen geneenuk cant gu ñu tibbe ci suñu biir xol, ci yittewoo ak safoo ak faale gi nga xam ni moom ngeen am ci suñu jëmm ju doye di. Ñu toog ay fan yoo xam ni defuñu vidéo, ngeen ñuy woo ci téléphone wala ci Messenger wala ci beneen jaaruwaay di nemmiku lan moo waral gëjë gi, ndax jamono ju tëradi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen santit ci ñaan yi ngeen ñuy ñaanal, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala yàlla na nu boole lépp lu ci nekk ci aw yiw. Suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci koo xam ni kii baatub njëbur, defe naa ne bariwul ñu ko xam, waaye moom la def, dafa njëbur. Njëbur mooy yabaatee ngi ci biir, fit wu rëy ngi ci biir, bu la neexee nga ne reewandee ngi ci biir, ndax toog ci plateau télévision wala ci chaîne di wax ne jullit ñi ay yéeféer lañu, ndax dangaa bëgg a def keneen ku dul jullit moom nga def ko ab jullit. Ki may wax nag duma tàyyee tudd turam tey, ndax faawu nit ñi xam li may wax lu mu doon. Ku ñuy wax Baara Njaay, mu nuroog ku am xel mu rëy lool nag, ndax ñi ngi koy fal cim réew moo xam ne bii loolu tax un pays mal barré. Réew mii kat moom image yu médiocrité daf fee dëju ba naqari fee jëleti. Médiocrité mooy nit ñi dootuñu tànn, dootuñu tànn, taamootuñu, te nit day taamu. Niveau bu baa bu suufee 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 ak ay xuraafaat, ay waxi caaxaan yoo xam ne amul bopp amul genn. Xel mu rëy nag mën naa jural boroom musiba. Iblis xelam mu rëy moo ko sànk, bokk na ca la ko sànk xelam mu rëy. Moom mënoon naa yem ci yi muy def, te moom xam na ni li muy def dara baaxu ci. Loola nag sama yoon nekku ca, waaye su ca yemoon jàmm am, kenn du ko tudd. Ndax man ku fiy jibar ak kuy xërëm ak kuy def leneen, yow sa digganteeg sa boroom la. Ña la gëm di la topp, bu fekkee ne nangu nañu nga sànk leen wala nga jël seen alal, seen problème la. Waaye su yemoon foofu du ma dégg. Ndax boo taxawee ni kuréel yi nga xam ne moom la ñuy wax kuréelu Baay Faal, nee na ñoom ñi leen di weddi ñoom ñooy ay yéeféer, ñi nekkul ci li ñu ne ñoom ñooy ay yéeféer, loolu moom kenn du la ci bàyyi, dees na wax ak yow. Dañuy bokk ci ñooñu nga wax ne moom la ñuy wax shayatinul insi wal jinni yuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli. Looloo fi bari ci réew mi nag, diggante daaw, daaw jéeg, daawaati jéeg, 4 at yii ba ren jii, ba ci weer yii, ba ci fan yii, shayatinul jinni wal insi, bopp koñ boo taxaw benn nga fa taxaw di wax ay caaxaan. Ndax nag dëgg Yàlla, Baara moom buy raw man xam naa ne su ne benn ci man dana yéex a wax ñaar. Xam-xam bi bariwul, wala sax ma ne amul. Te it nag doo voix autorisée ci l'islam. Xam nga xale yu tuuti yi di jàng ci école arabe yu suufe yi xam nañ ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tàmbalee nekkub yonent, nubuwa gi bi muy ñëw ci moom ci iqra la jóge. Kon boo nee alxuraan amatul woon ci jamono sàngam ak nangam, loolu nilaar fa la yem. Alxuraan ak lislaam ñoo juddoondoo daanaka. Mu taxaw nag di jéema daganal ñàkk julli. Ñàkk julli ku ko daganal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne alahadu baynana wa baynahum as-salaa. Jeex na. Li dox suñu diggante ak yéeféer yi ak ñi nekkul ci lislaam lenn rekk la, mooy julli. Mu waxaat feneen asalaatu imaadu diin. Lislaam mooy fondement, wala nga ne mooy kenoy diine yi. Salaatu mooy kenoy diine ji. Fa man aqaamaha faqad aqaama diin. Képp ku taxawal julli, taxawal nga diine. Ku màbb julli, màbb nga diine. Loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax. Ana boroom xam-xam yi ci réew mi? Ana ñi doon xeexal lislaam? Ana ñi nga xam ni Jamono bu nekk ñi ngi wax ci réseaux sociaux yi ak télévision yi. Lii ku ci waxul ci ñooñu, jàpp naa ne la nga doon wax kon gëmuloo ko. Lii moo jara tontu nag ñu wax ci. Ndax kat ñaari source fi ne, te benn la ci Baara Njaay moomu indiwul. Indiwoo alquran, indiwoo hadis, indiwoo ijmaa. Xel mu rëy rek, xelam mii dana ko sànk. Julli nag, li ci suñu boroom wax ak a bari, waaye dañ ciy tànn ba ñaar wala ñett, du sori. Ba ñu duggee safara, ñooñee nga xam ne dañoo sànk woon, nekk ca la leen neex, di moy, di njaaloo ka sàcc ka fen, di rey nit, di jël seeni alal ak leneen, bañ leen laajee julli lañ ca jëkk a boole, parce que yooyu soo koy def day dox sa digganteeg julli. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Maa salakakum fi saqar? Waaye yéen lu leen dugal safara? Qaalu lam naku min al musallin. Loolu lañ jëkk a tontu: ñun kat daawuñu julli. Walam naku nut'imul miskin, daawuñu jël dundal miskin yi, di leen jox ñu lekk ak naan. Kon zakat dugg na ca loola. Wa kunna naxuudu ma al xaa'idin. Fu ñu fekk rek yaa ngi dugg ci yoo xam ne yii Baara di dugg, réelum xelam di xuus ci loo xam ne lii waroo caa xuus. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin. Ñu ngi noon weddi ne bés penc ma dana mas a taxaw. Suñu jëf yeeg suñu wax yi am na fuñ ko enregistré woon, danañ ñu ko delloosil. Hatta atana al yaqin, ba dee di ñëw fekk si ñu. Fa ma tanfaauhum shafaatu shafiin. Su amee kenn kuy rammu ci ndigalu suñu boroom, nee na yow doo bokk ci ñooñu ñuy rammu. Diggante yonent yi, bu Yàlla yónnee ko yonent mu ñëw indi risaala jox ko ay nit, bu ñu dawee lu yàgg, loola mu yónnee woon mën na am mu suulu. Mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat nag, kon ca la bokk. La ñuy jëkk a sànk ginnaaw ba nga xamee ne yonent yooyu yónni nañ leen, la ñuy jëkk a sànk julli ca la bokk. Adaau salaat wa tabaw shahwaat, topp seen bakkan ya. Suñu boroom wax ni: wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu ddin xunafaa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa zalika diinul qayima. Kenn santu leen lu dul ñu jaamu Yàlla. Muxlisina lahu diin, nee na sellal seen diine ja, xunafaa, dellu ca diine Ibrahima xanifan. Wa yuqimu salaata, nee na julli la jëkk a wax. Wa yutu zakata, ñuy joxe zakat. Mu ne wa zalika, loolu addiinul qayima, mooy diine ju baax ja. Yàlla suñu borom di waxaat feneen: qad aflaha almuminuuna alladina fi salaatihim xaashicuuna walladina hum an illaghwi mucriduuna walladina hum lizakati faa'iluuna. Ba wax jay jeex, suñu boroom foofee ci saar woowu muy wax ci suratul muminina, ma ngay wax naan texe na way gëm ya. Ñu ne ko mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ni waxuma la ñàkk julli de, waxuma la ñàkk julli, waaye bu ñuy julli sax dañuy de doon ay ñu ragal Yàlla ci seen biir julli ga. Nee na moytu ay caaxaan, ay mboosóor yu mel ne yii nga xam ni moom la Baara di wax ci gémmiñam gi. Ndax nag innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuuna salaat wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna xaqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Yàlla ne jullit ya daal, dëgg-dëgg way gëm ya daal, mooy ñi nga xam ne ñii saa yu ñu déggee alquran mu jeexital ci seen biir xol ya, seen xol yay rëpp-rëppi. Wajilat qulubuhum, suñu déggee, suñu tuddee Yàlla, suñu jàngee aaya alquran, nee na mu yokk leen ngëm, ñu daal di wàkkirlu ci seen borom. Mooy ña nga xam ne dañoo wàkkirlu ci seen borom, mooy ñi nga xam ne ñan dañuy julli, taxawal julli. Nee na ñoo xam ni dañuy génnee seen wërsëg di ca joxe. Yàlla ne ñooñu dey ñooy dëgg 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 jullit ña. Nee na ñooñu am nañu daraja ju kawe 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 ca suñu boroom, am nañ fa njëggal, am nañ fa wërsëgu leen suñu boroom dencal ëllëg. Mu naan yoonu Baay Faal njàngaleem suñu boroom la, nangam nangam di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ba am 10 at ak nangam julliwul.
Wooruñu, nangam nangam yu wax yi picc. Loolu mooy ñàkk xam siira. Loolu mooy ñàkk xam siira. Xanaa xamuloo ne julli ci mi'raaj lañ ko defee? Ci mi'raaj. Yow xamuloo taarixul lislaam sax, taarixul lislaam. Xamuloo siira dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp di ñëw progressivement. Diine ji, Yàlla xëyul suba yónni Muhammad ne ko yónni naa la, jël lépp xëpp ko ko, déedéet. Am na lu daganoon ci njàlbeenu diine ji, ñu dem ba yàgg loola daganatul. Am loo xam ne lii xëy na daganul woon ci nii, waaye ñu dem ba yàgg suñu boroom def ci ak yolomal wala faf mu dindi ko. Lislaam mi ngi da mat sëkk keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Keroog la lislaam sooga mat, lislaam dëgg-dëgg joo xam ni te loola soriwul ak yonent bi di génn àddina, soriwul. Lislaam jooju moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan buniyal islaamu ala xamsin: shahadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt. Mooy juróom lislaam, juróom. Yow nga dikk fekk benn boo benn bi bu njëkk bi wax la, nga dikk nga ne juróom yépp màbb nga ko ba pare, nga ne yow yaa ngi ci dara ci li waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gëmoo waxi yonent bi. Moom moo wax ne lislaam ci juróomi ponk la. Benn bi da nga koy wax, du jëf. Da nga naan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu la ñuy wax. Doone ashhadu an laa ilaha illa Allah jëm ca, doone ashhadu anna Muhammadan rasulullah, déedéet. Da ngay boole ñaar yi soog a dugg ci lislaam. Boo ci xasee ba dugg nag, loolu pour mu dëggu ci li nga waxoon ne gëm naa ne Yàlla rek kay buur, Muhammad la yónni, nee na da nga ciy teg nag ñeenti ponk yi nga xam ne ñoom ay jëf lañu, duñu ay wax, muy julli, woor, zakat ak dem Màkka. Ndokk ba nga waxee ni diine ju matul kenn du ci dugg aljana. Ndokk ba nga ko waxee. Kon diine ju amul julli, amul woor, amul joxe zakat, amul dem Màkka, ndokk ba nga waxee loolu. Nga ne nit ki bu mayee Yàlla boppam dañ koy exonéré. Baat boobu lañ koy wax ci tubaab, mooy yow daal tey su fekkee ne maanaam da nga am ay jëf yu baax yooyu def, jëf yooyu dafay am lu mu la teggil leneen. Na fekk baaxul, réer baaxul, wala sax di takk say bët yeew ko. Mënuloo wax a wax a wax a wax a wax ba layyil ñàkk a julli ci lislaam. Mënoo ko ñàkk a julli ci lislaam. Moom kay nit ña tey nekk di ko naatalal boppam, di ko dëggalal boppam, waaye lislaam moom, lislaam ji Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci la, woor ci la, zakat ci la, dem Màkka ci la. Kan moo mën a comprendre boobu diine? Ku ko jéem a comprendre yi da nga caa nekk mu neex ci yow, parce que yombul nag. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moom la ñu teg lépp ci deram, moom lépp ci deram lañ ko teg, parce que coow li li muy bari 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 nag, dañu jàpp ne moom moomu moom la moom lañ koy askanale. Bari na ci lu ñuy wax loo xam ne lii ci deram la ñu teg ne moom moo yombalal ñi ñàkk julli, moo leen ko yombalal. Moom moomu nag la ñuy wax ci ay kàddoom as lëf. Mi ngi nii mu ne: waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an wa qiita labsa bi zikri wa sunnati wal ijmaa, fa man yakun minha ala alamtinaa'i jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi, fa in yatub yutrak wa in lam yatub taqtuluhu bi sayfi shariatu nabi salla alayhi llahu bisalaam fi alihi wa sahbihi alxukam, wa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina, falimaamu yursilu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu bayt al ali bihi wa maalun yaxsulu fi bayti lmaali lmuslimina yujcalu. Wa man aqarra bilwujubi wamtana min ficliha wala lahu uzrun yaqa Fa innahu muaxarun xatta yaji waqta salaati li qubulin qad ruji summa yu'maru biha aw tabqa min daruri rak'atan wa yabqa min gayri ma fatihatin wala i'tidaal li ajli sawni damihi bila nakaal. Fa in aba fa qatalahu zul amri bi sayfi haddan duna qatli kufrin. Walaw tanaddama qaala wa qaala af'alu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu wala yali salaatahu zu fadlin li kay yakuna zajiran li misli. Lii waxi Xaadim Rasul la, faslun bunt boo xam ne bi salaawatul xamsi la ci doon wax. Mu ni xamal ne julli yi ji juróom farata la ci lu wér, ci lu dagg nag, ci lu wér. Loolu nag ci alxuraan ak ci sunna ak ci ijmaa. Nee na képp koo xam ni kii da koo bañ, weddi ne julli warul, nee na mook murtad ñoo yem, mook ku murtad ñoo yem. Te ku taxaw nit ñépp di julli nga jàpp ne julli waru la, dangaa murtad, dangaa jàpp dangaa murtad, waru la, moom nga wax nga murtad. Nee na kooku su amee dañ koy tuubloo 3 fan. Jiimal addi jiim ñett la ñu wax. Mu ne loolu su tuubee nee na dañ koy bàyyi, bu fekkee ne tuubul nee na dañ koy rey ci jaasi. Li koy rey sharia ko rey moom. Mu ne kenn du ko sang, kenn du ko sàng, kenn du ko sang, kenn du ko sàng. Nee na kenn du ko jullee, kenn du ko denc ci armeeli jullit. Mu ne imaam bi dafa yónnee aswaay su mel na man, nee na mu denc, mu suul ko. Nee na kenn du ko juble faf penku, maanaam xibla, xibla lay bëgg a wax. Nee na alal jamu amoon sax nee na dañ koy yóbbu baytu maalil muslimin. Nee na képp koo xam ne kii saxal nga ne julli war na, war na, saxal nga ko, nee na waaye nga bañ, nee na kooku te amuloo benn lor woo xam ne ngànt goo xam ne dañ cey mën a sukkandiku, nee na dañ lay yéexe ba waxtu julli jot, ndax dañoo bëgg rek may la bunt boo mën a jaar ba nangu liñ lay sant. Nee na su waxtu wa jotee, nee na ñu sant la ko. Nee na ba waxtu darurati bi ba des waxtu rakka, dégg nga, nee na mu des loo xam ne maanaam fatiha, njàngum fatiha ak yamoo, maanaam yamoo ga. Loolu liñ ci jublu maanaam may la àpp boobu mooy bëgg yow ñoŋal sa deret, bañ laa rey ci rey boo xam ne bii xëy na amoon nañu bunt bu ñu mën a jaar ba sauver sa bakkan. Nee na su fekkee ne nag léegi danga bañ, nee na dañ lay rey xaddan, duñ la rey nag comme ni ñuy reyee yéeféer. Nee na su fekkee ne dangaa dem ba waxtu wa jot nag nga bañ ba noppi, ñu jàpp la ba dara desul lu dul rey la, ngee nee na nga daal ne bàyyi leen ma ma def, nee na kenn du la bàyyi, dañ lay rey parce que wéy na mbuus. Lii mi ngi ci téere Xaadimu Rasul, defe naa suma Tazawudu Sixaar ma nga fa, jort naa ne sax delloo siwaat na ko ci Tazawudu Shubaan. Imam Awfi atte boobu nga xam ne moom la atte woon moom ci maanaam ku julli sax te xamoo farata yi, xamoo sunna yi, xamoo mandóob yi, mënoo ko xattan teqantal, moom àgg na ba ci ne sax ku def loolu sax daanaka amoo julli. Te loolu Sëriñ Tuubaa delloo siwaat na ko, lépp lam ci jublu mooy soññ nit ñi ci ñu farlu ci julli. Nga taxaw di wax sa waxu picc yi, nit ñi di la déglu. Lii nag mbokk yi lu jar di wax la, parce que nag nit mën naa nekk ca la ko neex, la ko soob, bu demee suñu borom atte ko ca, waaye mënoo koo boole nag ak ay nit nekk ci leneen nga naan leen loolu ngeen nekk baaxul, lii ñu nekk baax. Xanaa nag lislaam ji buñ ca xasatul ku ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk jox asaka, ñàkk dem Màkka, xanaa duñ ca xas nag ku julli di def lépp. Bu ko defee kàddu yi ñu yemale ko fii ba beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.